Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk mi, ñu ngi lay ziare, di ziare waa daara soppe Serigne Saliou yëpp, tubarkàlla, di ziare Ahmad, di ziare waay laaj yëpp. Waaw, ki nga xam ne dafa yore bori julli, gis keneen ku yor bori julli ni moom, mu ngi mel ni rek ku julliwut tisbaar ba ngoon jot, am keneen ku julliwut tisbaar ba ngoon jot, ñuy fay, ndax daañu sañ a ànd? Waaw, daañu sañ a ànd kay. Li ñuy bañ rek mooy kii di julli tisbaar, kii di julli tàkkusaan, wala kii di julli tàkkusaan, kii di julli timis. Loolu moom dañ koy bañ. Waaye su fekkee ngay fay tisbaar, mi fay tisbaar, wala ngeen bokk waxtu ngeen di fay rek, da ngeen mën a ànd. Li nga xam ne noonu ngeen mën a àndee ci bu doon teew, noonu ngeen di mën a àndee ci waxtu fay wax. Waaw, ki nga xam ne dafa faat julli bis, juróomi julli, léegi su demee ba bëgg a fay am waxtu wu teew, nu muy def? Waaw, soo xasee mat juróomi waxtu rek, na muy def mooy day njëkk a julli julli gi teew. Su jullee julli gi teew ba noppi, soo ko jéem a fay julli yi weesu. Su doon ne matul juróom nag, mel ni muy ñett wala ñeent ak yooyu, day njëkkee yi weesu, donte ne bi teew waxtum waa ngi bëgg a weesu. Waaye su fekkee mat na julli bis rek muy juróom, day jiital bi nga xam ne moo teew, soo ko jublu ci ca ya ko weesu woon. Su fekkee matul juróom nag, ñett wala ñeent, moom kon day julli yi weesu ni, donte ne waxtu wi teew daan na ma weesu. Waaw, ki ànd ak jigéen ba noppi ñi may ko ko te laabluñ ko, lu ci lislaam wax? Waaw, jigéen moom boo xasee ànd ak moom rek, dañuy bëgg ñu laablu ko 3 weer, xam ne ñetti àdda dana fi jaar ba mu wóor ñu ne ànd gi mu àndoon ak moom jëlewu ca dara, buñ koy may ni soo koo may. Suñ ko deful nag ba takk sëy ba, dañ koy tas. Waaw, dañ koy tas. Waaw, ki nga xam ne doom dafa bëgg góor, mu di ko laaj lu kawe wala yu demee noonu. Waaw, bu dee can moom dañuy wax sadaqul misli, mooy canu kem li nga xam ne ay moroomam moom lañ leen di baaxoo jox, xam ne dañ koy xayma jamono ji ba ci 10,000. Waaye nag su fekkee waajur dafa bañ a maye nag, dañ koy laaj, ndax du ñàkk moom, ndax nit a gën a bëgg doomam, mën naa am li tax mayewut am na lu ko waral. Buñ ko laajee nag ba gis ne moom xëy na ci bakkanam rek la ko teg, su dee aakim am na fa wala yu demee noonu, ñu jël ko maye ko. Waaye jigéen it duñ wax ne temps la yem niñ koy laaj, ndax Seydina Omar ba mu taxawee si jàkka ja xutba di wax ci can yi bëgg koo limité, dafa am jigéen ju jóg ne ko: Omar, ndax yow yaay limité la aaya bi wax ne wa aataytumu ihdaahunna qintaara, ndax yow yaay natt xintaar? Te xintaar mooy maye lu baree bari rek. Kon jigéen moom amul limite buñ naan lii rek lañ koy may, loo ko may te man ko rek baax na. Kon loola moom duñ ci wax. Waaye su fekkee nag papa ji mooy wax loolee ngir bëgg a gàllankoor sëy ba it, kooku na yëg ne ma ngay tooñ doom ja, te loolu it mën na ci amee bàkkaar. Waaw, li sharia xam ne daal mooy su fekkee ida ataakum man taradawna diinahu wa xuluqahu, koo xam ne jikkoom baax na te am na jom, nañ ko ko may. Alayhi salaam nee na bu ngeen ko defut, loolee dana yàq seeni pénc, te xam nañ ne yàq na suñu pénc. Kon daal ku ñëw te am diine daal, nañ ko laaj sadaaxul misli te maye ko, ndax sëy bi ëpp barke mooy sëy bi nga xam ne can ngaa gën a jàppandi. Waaw, charte yi tax sëy wér mooy yi: na am kilifa yoo xam ne mooy maye ndaw si. Jigéen du maye boppam, jigéen ñi moom du ko maye. Waaye na can am, sëy ba amul can du wér. Waaye nag na ami seede. Bi si desit mooy ki ñuy may bum am lu ëpp ñeent, ki ñuy maye bum nekk ci sëy, bum nekk ci idda. Waaw, su loolu amee rek incha allah sëy ba wér na. Waaw, su ko defee ñu maye ko ci may naa la, mu ne jël naa. Ci.
Niñ ko waxee rek, ankaxtuka wala zawajtuka, mu ne xabiltu wala raditu, ni ko fuqahaa yi waxee. Waaw, aj moom ñetti xaaj yooyu la. Dafa am lu ñuy wax xajjul ifraat, am lu ñuy wax xiraan, am lu ñuy wax tamaton. Xajjul ifraat mooy nga ñëw def aj kase, taxoo ca dara, boo nee ba pare nag loo bëgg a defaat def ko. Xiraan mooy nga boole leen, ndax comme umra gi mooy njëkk a jeex, mën ngaa xëy def ko balaa ngoon a jot, soo ko defee wóyal sa aj, loolu mooy xiraan. Bu dee tamaton nag mooy nga jiital umra ba noppi toog xaar aj. Waaye biñ ëppal doole rek mooy ifraat, nga xam ne da nga aj rek, aju kase, ba pare nag booy umra soo ko umra wala leen looy def soo ko def. Yooyu ñett la. Bu dee umra nag yëfi boppam la, moom daanaka mën ngaa xëy def ko balaa ngoon a jot. Boo xarmalee dox Safa ak Marwa, wër Kaaba ga rek, daanaka mat na, mu lay sànni jamraak yooyu yëpp. Waaw, ki nga xam ne dafa nekk ci bërëb, yére yim sol rek la am, mu gis ne dafa ànd ak sobe te mënu koo dindi. Malike yi dañ ne balaa waxtu wee jeex na julli. Bu jullee ba noppi nag, su fekkee mën naa dindi sobe sax ca balaa waxtu wee jeex, mu dindi ko baamutu ca waxtu wa. Waaye bu waxtu wi jotee moom nga xam ne amoo loo dindee sobe si te amoo menn pexe rek, bu la neexee mën ngaa julli. Waaw, su ko defee nag boo amee loo ko dindee te waxtu wi jeexul nga baamtu ci waxtu wa. Te Laxdari ne woon na wa kullu i'aadatin fil waqti fa hiya fadila. Waaw, jërul sax mi xaar ba dem ba ca mujj waxtu wa. Bu waxtu jotee daal nga gis ne siire am na sobe te amoo menn pexe moo ko dindee rek, mën ngaa julli. Bu fekkee ngant loolee dañ ne mooy nga dindi sobe sax ca waxtu wa nag nga baamtu ci waxtu wa. Waaw, jërëjëf mbokk mi. Sangaay farata ak sangaay aljuma lu leen wutale? Waaw, benn leen, ñoo bokk nuñ koy defee. Lee la ko waral day farata rek, lee la ko waral di sunna. Ndax sango ngir dem aljuna sunna la, loolu tax ñu naan sangaayal sunna. Waaye mook sangaayal farata ñoo bokk nen nuñ koy defee. Ndax lee la koy waral mooy mujibuhu xayadun nifaasun inzal maghribu kamratin bi farjin isjal, dereti wasin bu jeex wala dereti mbërëg bu jeex wala génne maniw wala bopp sàkkara bu dugg ci pëy, yooyu ñooy waral sangu farata. Boo ko bu fekkee loolee waral nga def ko nag, loolu la ñuy tuddee sangu farata. Bu fekkee da nga ko def ngir bëgg a julli ji nag, loolu la ñuy wax cangaay sunna. Waaye ñoo bokk nen nuñ leen di defee. Naa jërëjëf mbokk mi. Xalil baaraam yi loxo ci njàpp lu mu doon? Waa, xalil baaraam yi loxo ci njàpp waajib la. Xam nga bu dee raxas loxo ba ci tikki njar yi, loola sunna la, waaye xalil baaraam yow waajib la. Boo ko defut du tax njàpp ma yàqu, waaye rek dag cee am bàkkaar. Bu dee baaraami tànk nag dañ ko sopp. Foofu nag day wane ne charia du doxee xel, ndax baaraami tànk ni mu jegee ñàkkoo xalil mën naa moo waroon a waral yàqu njàpp, waaye fi ne ni foofa dañ ko caa sopp, wa yustahabu fi rijlayni. Waaye bu dee loxo yi nga xam ne yaatu na ba boo sottoon ndox mi rek mu war cee mën a dugg, moom xalil ko day daal di nekk waajib. Boo ko defut du tax njàpp ma yàqu ndax du farata, waaye nag da nga cee am bàkkaar. Waa banque yi ak ni ñuy jëflante nit ñi, luy atte bi? Waa banque yi, ku loru ba dem ca, yow doo am bàkkaar. Ñoom ñi doxee système bi charia tere, ñoom ñoo ci am bàkkaar. Loolu si ñaari dégg naa mu tontoo ko noonu. Boo loroo ba dem ca, lor gi moo xam da nga amul kër goo dëkkee soxla ko, mën ngaa dem lebi, donte nañ caa teg intérêt sax, lebi tabax kër, ndax nit mënu koo ñàkk. Da ngaa ñàkk oto, sañ ngaa dem lebi jënd oto. Da nga amul loo liggéeyee, sañ ngaa dem lebi dem liggéey. Su ko defee nag ñoom ñoo yenu bàkkaar ba, waaye intérêt bu fekkee tegu na ci nag, yow doo ko sañ a lekk, da nga koy saraxe wala nga joxe ko ci geneen anam. Waaye nag leb googee ngay def, nga xam ne système bu ñu tere la, yow comme da ngaa loru sañ nga caa dem, waaye yow doo ci am bàkkaar.